Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu fas yéene ñëw ak yéen ci naafilay weeru koor gi, di ko toxale ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul. Naafila yi nag du farata ci koor gi, waaye des koy def rek ngir sàkku ci tuyaaba, waaye itam ngir sàkku ci ab yool ak wiiw. Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul baaxe nu ko ci yërmandem ji yaatu ji, di ñaan Yàlla sunu boroom mu fayal nu ko. Du fas ko yéene tàmbali tey, ñaan Yàlla sunu boroom tàbbi ci koor gi ci jàmm, te Yàlla nangul na sunu koor, te ñu jeexal ko ci jàmm ci kàttanam ak ci mbaaxam. Di ko ñaan nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni dañ koy tàmbali ci guddi, maanaam guddi gi njëkk ci weeru koor. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax ni ku julli ci guddi gi njëkk ci weeru koor, 10 rakka lay doon. 10 rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, teg ca inna ansalnaahu ak kaafiruuna ak lixlaasi lu ci ne ñaari yoon. 10 rakka, 10 rakka nag juróomi sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak kaafiruuna ak lixlaasi lu ci ne ñaari yoon. Ku ko def, Yàlla suñu borom dana ko musal, dana ko xaraamal ci sawara, dana ko xaraamal ci sawara, te bu ñaanee xaajoom Yàlla dana ko faj. Loolu mooy naafila guddi gi ñëkk ci weeru koor. Noo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu fayal nu Sëriñ Suhaybu Mbàkke.